Bismillahi rahmaani rahim. Rek ñu daal di wax ne sunu mbokkum daara male Mor Yacine Guèye nekkoon ca Kokki dafa wàccub liggéey démb. Waaw.
Est-ce que ah.
Mor Yacine Guèye, waaw.
Mor Yacine Guèye ca Kokki.
Mu Nekkoon Makka ca Jidda.
Waaw.
Daan fa dalal ujaaj yi, doon ko baax lool.
Ndeysaan.
Yàlla def démb ci bëccëg daal la wàccub liggéey ba denc nañ ko Kokki.
Cey. Cey cey, yal na ko Yàlla yërëm.
Bu ñu masaan dem daaray Kokki, moom nga daan gis mu ne ci bunt ba, di bokk ci ñiy recevoir gan ñi ak di leen yóbbu ci sëriñ bi, ñu ziyaare ko, nuyoog joxe lañ yor.
Wallaay.
Waaw, ku baax la woon.
Ndeysaan, est-ce que yal na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Te xaare ko aljanna. Jamono ji moom xaw naa yéeme.
Yéeme ne lool.
Waaw, moom daanaka bis bu set rek nga am tàgge boo xam ne bu la yéem lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna.
Amin.
Jërëjëf.
Salaamun Mouhamadou Mbeng New York, salaamun Papis Dramé Cap Vert, salaamun Soxna Ngone Silla ci France. Pape Dieng étudiant la, ma nga ci France, salaamun Soxna Aminata Mbuub ma nga ci New York. Man Saliou Sow sunu wéttal bi nga xam ne tabarakallahu sunu tàmbalee mu ñëw wéttal nu tuuti door a yewiku, salaamun. 22h45 dellusiwaat dina Oustaz Mbacké, salaamun.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Jazakallahu xayran oustaz, bëgg nañ lool ci nuyoo yi. Ni nga ko ubbee, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga jox ay salaamun yëpp, macha Allah ah.
Waaw, man de daa mel sax damaa déggaat encore ci Jurbel.
Waaw.
Sunu magum daara moom di sunu xarit ba, sunu soppe ba.
Waaw kay. Sëñ Moustapha Dem.
Sëñ Moustapha Dem. Moom it daa wàccub liggéey.
Daa wàccub liggéey, maa ngi la ko doon bëgg a wax. Mooy sëñ Moustapha Dem mu mag mi nga xamante ne mooy xalifa sëñ Mot Dem.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi fàttaliku ba ñuy campagne 2012.
Waaw.
Moo ñu dalaloon.
Wallaay ndeysaan.
Nekkoon xaadi foofu ci tribunal bi.
Dëgg la.
Daan la woo ci masalam azaka.
Azaka.
Moom nga doon wax ci ñetti or yeeg niñ koy xayma.
Waaw.
Bi mu ciy mujjee wax ak man ak léegi deful 2 weer.
Wallaay ndeysaan.
Moom itam wuy jëna borom.
Na ko Yàlla yërëm.
Amin yaa rabbal alamin.
Dégg naa it xalifa bu Daaru Salaam.
Daaru Waaw, xalifa Daaru Salaam moom itam, xam nga bu yàggul rek ci ginnaaw la xalifa ba jiitu woon. Moom itam mu daal di ci topp.
Moom moo ko wuutu woon.
Démb moo ko wuutu woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bokkoon ca mag ña, moom itam mi ngi noonu.
Ay.
Waaw, kiimaan la de.
Taabun kulla la xayaatu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Moom koy oustaz, xam naa ne foofu rek jar naa taxaw. Gannaaw salaamun yeeg nuyoo yi, di nuyu Saaliw bu baax a baax. Di bëkki wétali gi ak jigéenam bi di soxna Aysatu Géey, nekk fële ca Luxembourg. Moom la ma Saaliw di jot li léegi nuyoom. Xam nga moom it daa bokk jotaay bi, gaa yi dañ koy jox seen listu salaamun buy ñëw. Macha Allah.
Kon nag yëpp salaamun rek.
Moom mooy yóbbaale kon soppey Saaliw yee xaritam yi.
Kon nag yëpp salaamun incha Allah.
Macha Allah. Waaw oustaz, li nga xam ne nit mën naa toog ci jotaay fi mu ne di tàggee, ñu naan diw dem na, ñu naan ah, nga xam ne mën nga koo féetewoo fii ba suba te ñëpp doon boroomi tur. Loolu lu xew, lu xew?
Ah, li xew day sëñ Mbàkke mooy dafa mel ni dañoo nekk ci axiru zaman. Wala boog dañ caa gën a xuus. Alayhi salaatu salaam ne woon bu ngeen ca àggee, nit ñi ni ñuy génne àdduna mooy ni xar yi génne àdduna. Daa mel ne fa lañ àgg nag.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax kenn ku ne fi ne li muy xam ci listub ñi génn àdduna rek.
Waaw.
Te seen génn àdduna melul ni ko sa nogay. Waaw. Yéeme na de.
Yéeme na lool.
Waaw, xam naa daal yaa quelque chose de.
Wallaay. Ah, doy na waar de. Te it oustaz, xam nga am na ci yoo xamante ne fi mu ne dañ ñaan ci feebar bi la. Am yoo xam ne dañ ñaan ay arrêt cardiaque la, malaise la. Daa mel ne day xeeti faatu yu bette yooyu amoon na, waaye dafa gën a yokk léegi.
Waaw, parce que feebar bi nit ñu ko présenté dafa tiital ñëpp.
Waaw.
Dafa tiital ñëpp. Moo tax am ñu ci bëgg a fipp te jaru ko. Waaw, tiital na ñëpp. Moo tax fi ne am na ñoo xam ne ñimatu ñoo dem docteur. Ndax dañoo jàpp ne feebar bi moo rey diw, gàcce la.
Dëgg la.
Affaire bu garaaw encore.
Waaw, looloo leneen la fi mu ne.
Waaw, ba fi nekk nii diw dafa corona moom doo ko dégg fenn. Waaw, moo tax dafa bokk ci li mettil feebar bi.
Ndeysaan.
Mooy daf noo bett, tiital nu, nu présenté ñu ko, nu tiitlu. Waaw.
Cey.
Looloo tax nag léegi yëf yi.
Wallaay.
Ña kar jaagoon day yokk. Ña defoon nangam day yokk. Lu ci nekk rek.
Dëgg la.
Lu la tël rek nga ne kon yëf yi ñëw, yëf yi ñëw na.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, moom kay kiimaan la oustaz. Est-ce que yal na Yàlla yërëm leen.
Amin.
Te tam gën a soree.
Waaw, amin Baay.
Waaw. Tam gën a soree. Jamono ji moom Jamono ji moom wax dëgg Yàlla xam naa kenn xamul noo koy waxee, waaye kii na lool.
Àpp gën a sore. Dëgg la, dëgg la.
Kii na lool ah.
Dëgg la.
Am na solo oustaz, jërëjëf. Na ngeen def ak coono yi?
Waa, sant Yàlla baax a baax rek. Yaa ngi annoncé sànq nu mayaale nopp sunu mbokk.
Waaw, suñu mbokk sëñ Seexuna Fay.
Sëñ Seexuna Fay
Safir. Xam naa bu ñu mbinduloo tuuti rek mu mën a Waaw, mu mën a Incha Allah.
Bind la ba 23 heures daal. Incha Allah, lu ci tege rek. Bu yëngutoo nu man koo.
Dëgg la. Moom itam Moom itam ci tombe actualité yi laa koy boole.
Yëngatoo ak moom. Incha Allah.
Ndax dañuy def rek actualité bitim réew.
Waaw.
Xëy na moom mooy ñëw ñu ànd waxtaan ci, incha Allah.
Incha Allah.
Am na solo. Maa ngi doon jàmmante sax.
Waaw, maa ngi lay wax jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka waa kër gi?
Jàmm, jàmm soom kay.
Jàmm soom bu dee séeréer yi.
Waaw.
Ñoom mbokki soxna Ami yi.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah. Naka réew mi?
Waaw, réew mi de, sëñ Mbàkke, mi ngi riir rek. Réew mi daal, bu démb doon tey.
Waaw.
Bu Sëriñ Cheikh na nañ sang réew mi. Nu seetu ko nun ñëpp na ko noonu koy sange.
Waaw, ndeysaan.
Ak luñ koy sangeeg fu ñuy tàmbalee. Bu démb doon tey.
Cey.
Ndax lim ci waxoon exact noonu la demee. Noonu na buñ ko sangee, jàmm ne ñooy. Buñ ko sangu dana sangu. Te deret dana tuuru.
Dëgg la.
Maanaam deret lay sangoo.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Mbàkke, sunu at miinu génn ak miinu tàmbali nii. Ah, la Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Kon nag nan ko sang. Te sunu réew daa jékki-jékki ruq boo dem ci dëkk bi, xërëm nga samp, ñu tudde ko monument.
Laa ilaaha illa. Kon yooyu Kon yooyu fi mu ne mën naa sabab ay yëf.
Ruq soo dem. Parce que sunu borom dafa xeebul yooyu. Ay wujju la leen def.
Waaw, waaw.
Seetlu woo ko ci hadiis yi.
Dëgg la, xeebu ko de, ah.
Xeebu ko de.
Yi ngeen di jaamu te du man, yi ngeen samp te du man. Daa mel ne yooyu dérangé na ko.
Nga xam ne boo yettoonu kéwal dong def ko sa néeg, dérangé na ko.
Tey te moom nag ñëpp xam nañ ne du moroomu affaire yooyu.
Waaw.
Waaye taxul daal mu xeeb ko.
Cey.
Cey.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, oustaz.
Nun la toll moo tax. Te dafa bëgg nit xolam nekk loolu day set sell. Mu mën a dund dund gu neex.
Dëgg la.
Yi koy xajamal yépp suñu borom da koo bañ.
Dëgg la.
Moo tax xeebu leen. Dafa am benn bés sunu yonente ba Alayhi salaatu salaam jóge ca jàkka ji ñëw ci kër gi.
alayhi salaatu wasalaam.
Taxaw ci buntu néeg bi bañ a dugg. Taxaw rek ba ñëpp jaaxle.
Cey, sallallahu alayhi wa sallam.
Su ne Aysa gàttandu ko. Ne ko doo dugg? Mu ne ko ah, nu muy duggee ak sa rideau yi? Mu ne rideau yi jàmm. Mu ne ko sa rideau yi liñ ci dessin lu am ruux la.
Ndeysaan. Cey.
Waaw, sa rideau yi liñ ci dessin lu am ruux la.
Looloo tax fasul yéene dugg.
Fasul yéene dugg ci néeg bi.
Ndeysaan.
Ah, su ne Aysa ne ko lu ci pexe? Mu ne ko ah, xanaa nga tàggoog moom mbaa nga sàkk ci pexe. Mu ne ko kon tey laa koy xotti def ko njëgënaay. Mu ne kon ne ma dugg.
Est-ce que Allahu akbar.
Seetal loolu, sëñ Mbàkke.
Maanaam li nga bëgg a wax mooy, bu ma la déggee, jamono ji lu ne samp nañ ko, di ko jaamu ay xërëm yoo xamante mën nañ ko koo tudde, mën nañ ko koo bañ a tudde. Bari na ay tooñaange yu ñu def yoo xam ne maanaam pënd bi mën naa doon musiba yi ñuy dal.
Nga xam ne sunu borom da ko xeeb, pënd mën naa nekk musiba yi ñu dal. Wala mën naa bokk ci musiba yi ñu dal. Waaw.
Tey.
Loolu rek.
Allahu akbar. Muy lu am solo te metti, oustaz. Lool doy na waar de.
Mënu fee wees.
Nga xam ne dañuy wax ci wàllu bu ñuy coow ci wàllu économie ak wàllu njiit yi nga xamante ne ñoom la ñu yor ak yenn jafe-jafe yeeg di jàmbataat feebar bi, di jàmbataat deegu bette gi, di jàmbataat yarum xale yi, crise économie bi. Daa mel ne àdduna fi mu ne jaxasoo na lool.
Jaxasoo na lool.
Lan mooy solution yi?
Solution yi mooy, sëñ Mbàkke, toogaat.
Toogaat.
Defaruwaat. Waxtaanaat. Toogaat, defaruwaat, waxtaanaat. Toogaat gi mooy ñu xam ne nii moom jëmul kër.
Ci lay jëmut kër.
Fii nu jëm ni nga xam ne weer wu jot nu ne weer wii wee ko moo wee ko dàq. Weer wee dàq wee moo war di am. At mi dàq mee. Loolu nag toog rek koy waral.
Dëgg la.
Ñu waxtaan. Nii réew mi mel nga xam ne ñee ngay tibbe ñaari loxo, ñee ngay paccoo, ñee ngay pasar pasare. Am ñoo xam ne fukki dërëm fanaanul seen kër.
Allahu akbar.
Loolu nañ ko waxtaane.
Dëgg la, dëgg la.
Am déet? Ñii ngi yor 33 kër yuñ moom. 80 terrain. Parking.
Wallaay.
Ah.
Wallaay.
Immeuble yoo xam ne fi nekk ni R plus nangam la. Ak R zéro plus xaw ba lan. Nun ko tuddee ci jëm suuf.
Ndeysaan.
Ah, mooy souterrain.
Souterrain. Dégg nga?
Waaw.
Yooyu yëpp di dox suñu borom te ab moom jaam yëpp. Am na noo xam ne ku ko def ab jaamam mu téye sa loxo.
Dëgg la. Ku ko defub jaamam.
Mu téye sa loxo.
Dëgg la.
Ndax wala kad karamnaa banii aadama, ñun ñëpp a ca dugg. Ñun ñëpp a ca dugg. Ni ñuy def nii, nit a ngay kopp koppal, ñu jékki-jékki ne toj nañ këram ga. Moom mi jënd suuf si, moom mi jaay suuf si, moom mi tëj kër gi. Nañ toog.
Waaw, foo ko déggee de am na ku ko jaay.
Waaw.
Waa ji xëyul rek am suuf ak yu demee noonu.
Jeex na. Ki ko jaay lu ko may sañ-sañu jaay?
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Am na solo, oustaz. Danañ ci ñëw ci fànn googu moom itam, ndax itam lu yaatoo yaatu la ci ay bis gi.
Wallaay.
Waaye corona bu doon xale la, daa mel ne daa tàmbalee màgg. Moom daal lim jot a def ndeke xeebu ko ba mi ngi wut sax lu mu ci yokk. Maa ngi dégg ñuy wax beneen virus boo xamante ne virus britannique la ñuy wax. Nga xamante ne nee nañ moo gën a ñàng, gën a gaaw a wàlle, gën a gaaw a nàngam. Boo fàttalikoo nëgë ni si daaw lañ doon ruumandaat jëmmi corona mi ca Siin. Ñun ñu jàppe suñu bopp ay seetaankat, ndeke day daw di ñëw. Te itam ñi ngi junj beneen boo xam ne suñu ay scientifique di yëngatu ci wàllu santé yooyu, ñoom it ñi ngi wax ne sax ndax raxut sax ci biir fi mu ne ci réew mi. Nooy jàngate loolu?
Xanaa déglu docteur yi te bañ a xeeb li ñuy wax, takk suñuy masque, fagaru ba noppi. Leneen lu am nag noo xam ne Yàlla.
Tey.
Waaye fagaru ba noppi nag, sëñ Mbàkke.
Fagaru ba noppi.
Waaw, ginnaaw nañ takk masque yi. Nañ sorente. Nañ bàyyi xew yi. Ah, nañuy raxasu. Ah, nu def ko. Li des nag ñu bàyyi ko suñu borom. Tey ñaan nag liy jóge fi.
Ndeysaan. Ndax Yàlla.
Ndax suñu borom yusiibu bi man yasha.
Wallaay.
Wa yusrifu an man yasha.
Dëgg la.
Moo ko yore.
Dëgg la. Yëfam la.
Yëfam la.
Ndeysaan.
Donc def yooyu ba noppi nag toog. Waaye bañ koo def ba noppi nag toog moom, loolu moom du noonu. Waaw. Loolu moom du noonu. Jërëjëf ci laaj bu am solo bi.
Macha Allah. Am na solo, oustaz. Kon daal mi ngi noonu nga xamante ne xeexum corona moom lu ne tudde nañ ko ko, waaye teewut mi ngi gën a yàgg. Léegi xeex bi ndax amul leneen luñ ci war a boole kon yoo xamante ne xamaguñ ko?
Ah, yuñ, waaw, xam naa.
Maanaam bu fekkoonte ne dañoo waxoon ay gestes barrières, takk masque, maanaam indi ay couvre-feu, indi nangam, waaye ànd ak loolu yëpp tawat ji dafay nekk, yëf yi gën a yokku.
Yooyu lañ defagut. Yooyu ñuy wax noonu, wax nañ ko mais defuñu ko. Takk masque yi, 10 nit yoo gis, juróom benn ya duñ takk
Tey.
masque yi.
Waaw.
Juróom benn yooyu, ñeent yi nga xam ne ñooy takk, kenn ka am maskam ma ngi ca ron sikkim ba.
Dëgg la, dëgg la de. Dëgg la.
Waaw. Ñeent ñi takk, ñett ña wala ba ñaar ña, kenn ka maskam ma ngi ca ron sikkim ba.
Dëgg la. Tey.
Tey dox ci mbedd mi waaxu nag. Bu ko police yi seenoon ne ko takk ko, mu gaaw aj ko.
Allahu akbar. Tey.
Donc yooyu fi ne mën nañ ñi ngi bari nañ dànnante, nañ def nangam, mais defuñu ko. Defuñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg nga dem cim xew nii, seen xew ma.
Waaw.
Da nga naan fii àdduna tukki na.
Man kat loolu jaaxal na ma. Xam naa sax nee nañ fi mu ne, maanaam gis naa ci dogal yi mujj ñëw ñu terewaat ngénte yeeg céet yeeg dëj yeeg yooyu, maanaam ñi ngi baamuwaat tere gi, waaye ba léegi rassemblement yi ñi ngi am de.
Waaw, xam nga sunum réew.
Rob yi bari na nit lool.
Sunum réew. Neel politique.
Politique.
Ne aada.
Aada.
Ne diine.
Diine. Waaw, ñett.
Dañ leen a ràbbale ci pénc mi ba nga xam ne tey état yi ñu am yépp dañu jàpp diine lu sensible, jàpp ne ñoom ay laïc lañu, duñ ci laal. Nun tam nu ne diine ji nun tam noo ko moom, kenn du ko fi laal. Politique bi ñu ne ñoom ñoo ko moom, kenn du ko laal. Aada ni ci diggante bi di songale.
Waaw. Tey waa ji.
Waaw.
Kenn mës a gis loolu.
Tey suñu fekkoon nit muy tànt, ñu ne ko doo fi tànte, àdduna tukki na.
Ndeysaan.
Bu ñu fekkoon nit muy ngénte, ñu tuur cin ya, ñu ne àdduna tukki na. Ku ñu fekkoon muy céetal, ñu tuur laax ya, ñu ne àdduna tukki na. Donc tere baa ngi fi, ñu def ko ci làmmiñ wax ko, waaye nag jëmmal ko moom yombut.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jëmmal ko moom yombut.
Waaw. Macha Allah, jëmal ko yombut, oustaz, muy loo xamante ne lu am solo la, ndax itam kon day mel ne Day soxlawaat kon beneen xeetu communication. Ndax day mel ne fi mu ne sensibilisation bi laa bëgg a wax ne des na lool. Ndax bu fekkee nit ki buy takk masque day dem ba seen alkaati bi daal di koy aj. Bu ko weesoo wàcceewaat ko ci sikkimam. Maanaam bu fekkonte ne yooyu yëpp àndu na rek mu daal di bàyyi, mu bàyyi masque bi, waaye bu yooyu teewee mu daal di koy takk, day mel ni yëgagut li tax muy takk masque.
Jeex na. Loolu rek la. Mooy ca départ ba. Bi ñuy communiquer, dafa am ko bu bokkee ci communication ba la koy déglu bokkut ak bu jógee ci kenn la koy déglu.
Dëgg la.
Ndax penc bi dafa am ñoo xam ne ñi lu mën di xew am na ñuy déglu. Lu mën di xew. Donc ne feebar bi nekk na fi. Su génnee ni mu war a génne, ñu jàppe ko ni ñu ko war a jàppe. Man danaa lay wax toujours ne la jéego bi ci président njëkk a def, bu amoon deuxième jéego ca jéego yooya. Par exemple keroog ba ñëpp wuy see ko pale, ñu noon nañ dajale luñ xeexee xeex bi. Bañ dajalee ba noppi, deuxième woote ma war na amaat. Ñëpp ñëwaat. Ñu laaj nuñ koy communiquer, nu ñuy joxe ndimbal yi. Waaw. Kenn ku ci na ca ñoom ña ñëwoon foofa dugalaat ca say xalaat. Te ndaje moomee amoon jaroon woote, bañ koy woote, woo sëriñ yeeg ilimaan yeeg notable, chef de quartier yi.
Dëgg la.
Message bi kon su boobaa mën naa gën a jàll ni mu jàllee.
Effectivement. Effectivement, am na solo oustaz. Xam naa ñu daal di jéem a xool sëñ Seexuna Fay Safir, buñ ci noppee ñëwaat ci actualité bi ci tomb yi ma tiim. Tey mooy suñu gan, waaye gan la goo xam ne ci bitti lañ koy jëlee, war a séq ak moom waxtaan, ndax couvre-feu bi ak ni dëkk bi bindoo tax na déplacé wu ci guddi gi du xaw a yomb. Bu ko defee moom la ñu war a dalal ci kanam tuuti incha allahu taala ci téléphone bi. Jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Sud FM seen rajo, rawatina suñu jotaay bi nga xam ne mooy Albidaaya. Ñu doon waxtaane lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu actualité niñ ko baaxoo defee. Daanaka benn tomb rek ci lañ nekk, te mooy tombub at yi yëpp, te mooy tombub corona. Oustaz, dafa mel ne sëñ Seexuna ñëw na, mi ngi ci ligne bi, ma bàyyi la nga dalal ko. Sëñ Seexuna, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, Fay.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama xarit, sama ustaas, Ustaas Ali Sall.
Jërëjëf.
Di la nuyu sama xarit Serigne Mbacke.
Jërëjëf Fay.
Di nuyu mbokk yi leen di déglu yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Di sant suñu borom bu baax, di leen sant itam ci dalal bi ngir ñu weccoo xalaat ci yitte joo xam ne taxawoon nañ ci représenté ci Sénégal ak Afrique yëpp.
Macha allah, am na solo oustaz, ma bàyyi la nga nuyoonteeg sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi lay fay nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ni yow yaay Safir.
Safir moom turu internet la, ndax itam ñu bëri dañuy commencé di ma ci sànni xeer.
Waaw.
Waaye ñu xam leen ne rek turu internet la, waaye ñun suñu tur dëgg-dëgg mooy Cheikhouna Faye.
Jërëjëf. Ginnaaw nuyoo yi, xam nga jamono yi li xew ci àdduna si yëpp, ñun ñëpp a ko yëgandoo. Ñu yëgoon la fi nag tukki boo tukki woon, jëmoon Màkkatal Mukarrama. Lu ko sababoon?
Ok, jërëjëf. Waaw, moom de xanaa jéem jéem moo ko sababoon. Ndax ginnaaw bi ñu nekkee ci mbas mi, comme ni ngeen ko xamee, àdduna bi yëpp tëju. Réewum Arabie Saoudite itam nga xam ne Xaramayni Sharifayni fa la nekk tëju daanaka lu toll ci at ak genn wàll. Ginnaaw bi ñu yëgle ne ubbi nañu lu toll ci 30 dëkk, ubbil nañ leen ñoom ñu mën a dugg si ci réew ma. Bi ñu jàngatee daal ci xam-xam bi ñu Yàlla jot a may ci lu aju ci Arabie Saoudite ak visa ak yëf yi mel noonu, ñu gis ne yëf yi waree su ko mën a jagleel rek fanweeri dëkk yooyu. Ndax yeneen dëkk yëpp li nga xam ne moo leen war a may ñu dugg biir Arabie Saoudite, def fa la nga xam ne moo leen tax a jóg, muy aji Màkka wala muy umra, te ñu tolloon ci umra, mooy contrat boo xam ne bu actif la ak yeneen i charte yoo xam ne ki nga xam ne mooy ministère hajj daf koy teg représenté ci Arabie Saoudite gi yëpp. Bi ñu gisee loolu nag, ñu bokk jàngat ko ak suñuy xarit, suñuy partenaire Dakar Travel nga xam ne ñoom la ñuy bokkal liggéeyu aju Màkk gi. Ñu jàngat ko, xool, yëg ne daal warees naa mën a porox ndollu ba yegg fa. Loolu moo tax ñu jóg rek jéem a topp ci sabab yi, dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala, di korti korti ca yooya ba Yàlla def tawfeex ñu yegg fa.
Loolu am na solo, sëñ Mbàkke.
Am na solo sëñ Cheikhouna, jërëjëf. Kon bu ma la déggee, ñu baree bari xam nañ ne aj amut woon Ci maanaam ubbi wuñ ko woon ci at mi ñu génn. Naka noonu itam umra itam ci jamonoy koor geeg yu baree bari dafa tëju woon. Fi mu nekk nii, yéen ñi fa demoon, nan ngeen gisee maanaam dëkk bi ak organisation bi ak jëmmi feebar bi fi mu toll?
Waaw, moom de li njëkk mooy yegg fa rek mooy wane ne wax dëgg Yàlla feebar bi mi ngi fi, mi ngi ci àdduna bi, ma nga foofa, soppi na lépp itam. Ndax gàllankoor yu bëri tegoon na ci sunu kanam ba jamono ji ñu nekk fii ci Dakar di préparer dem gi. Ba ñu yeggee ca Addis Ababa itam war faa jógee dem Arabie Saoudite, as gàllankoor jot na faa ñëw.
Gàllankooru lan la?
Bi ñu yegsee rek dañu daal di ramasser, bi ñu gisee kenn ci ñun, daal di koy laaj ne ko lan ngay wut si fii, mu ne umra. Dafa mel ni ñoom dañoo tiit, aéroport bi dañoo tiit. Ci lañ commencé di ñu jéem a regroupé, di ñu jéem a laaj ba yegg ci man. Ne ma yéen fan ngeen jëm? Ñu ne ko ñun Arabie Saoudite lañ jëm. Mu ne ah, lu ngeen fa wuti? Ñu ne ko dañuy umra ji. Mu ne umra? Ñu ne ko waaw. Ñun ñëpp ñu mel ni ñu jaaxle. Daal di waxtaan ci seen biir, yabal kenn ci ñun mu ñëw, daal dinañu léegi joxeen ñu ticket bagage yi. Man it ma jóg laaj groupe bi yëpp ticket bagage yi, ramassé ko jox ko, daal di toog. Ndeke moom boobu dafay communiquer ak ki yore bagage yi pour mu wàcce bagage yi, maanaam ñu bañ a embarqué continuer Arabie Saoudite.
Ëpp naa def.
Ci loolu mu ñëw nañu non, il faut ngeen dugg Arabie Saoudite, il faut ngeen am iqaama. Ñu ne ko non, ñun nekkuñu fa ay résident, ñun dañ faa jëm pour umra ji. Tey visa umra lañ yor. Mu ne non non, kon du ngeen mën a embarqué. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que jotuñu information buy wax ne umra tàmbali na ci Afrique gi yëpp. Amuñu information. Ma ne ko waa ñun ñoo leen jot information. Parce que ñun yor nañ ay visa yoo xam ne ministère affaires étrangères bu Arabie Saoudite moo ko joxe, te ministère hajj moo ko agréé ci système am. Kon ñun suñuy tur pour le moment ni affiché na Arabie Saoudite ne jël nañ vol bi, ñi ngi jëw, parce que avant ñuy jël vol ci 24 heures da nga déclaré Arabie Saoudite ne day pèlerin dinañ ñëw, dinañ wàcc aéroport sangam. Ñooñu itam danañ dugg ci système bi, génne manifeste boo xam ne moo leen di permettre ñu taf ko ci car bi, car bi mën a départ soo yegsee ba yóbbu la fa nga jëm. Te loolu lépp am na biir Arabie Saoudite. Ma ne ko su fekkee yéen da ngeen soxla information, da ngeen di jël ci ñun information buy wane ne umra tàmbali na, te ñun ñoo ko tàmbali ndax wi suñuy visa mi ngi nii. Ma ne ko ñaareel bi itam ñun jëmuñu Éthiopie, Arabie Saoudite lañ jëm. Te sart yi tax ñu wàcc Arabie Saoudite mat na ci ñun, mooy ñu yor visa bu ñu fa permettre ñu wàcc, te mi ngi nii. Ñetteel bi mooy Arabie Saoudite dafa jëloon de xaraar, dafa jëloon décision ne képp kuy umra si na fi wàcc ak sa wujaar. Ma ne ko loolu nag ñun dañoo am autorisation spéciale boo xam ne daf ñoo may ñu wàcc ak Air Éthiopie ak suñu groupe bi Arabie Saoudite. Su fekkee da nga bëgg plus information nag, da ngay woote aéroport bu Jidda ngeen communiqué noonu, mu def communication ak aéroport Jidda, ñu dellu si waat ne ñu d'accord, léegi embarqué leen.
Macha Allah, ah loolu jafe-jafe la moom. Loolu jafe-jafe la.
Léegi ci ba wàllu dugg bi, Safir, ndax am na ay lu ñu fa tëral ci sarti ku fa bëgg a umra si nii ngay defee, ak itam ndax aj màkk yi nii lañ koy defee, ni ngeen def nii?
Jërëjëf. Léegi bi ñu wàccee Jidda, amu fa daanaka lu compliqué lu nekk sunu kanam, lu dul ay kayit yu ñu signaloo yoo xam ne day wane engagement ne sart yi ñu fi teg ak protocole bi ak lépp loo xam ne mbirum santé bi da koo laaj ak pandémie bi daf koo laaj, d'accord nga pour ñu appliquer ko ci yow. Loolu dañ ko signé rapidement, dañoo daal di évacuer ci lu gaaw sax ñu génn. Bi ñu yegsee dañoo daal di ñëw rek ne Sénégal, parce que ñoom bi ñu yegsee rek, bi ñu dugalee ci système bi rek, daanaka ku fa ñuul rek Sénégal lañ lay daal di tuddee, parce que dafa mel ni dañoo xam ne Sénégal rek moo yegsi. Ñu de benn police daal di ñëw Sénégal, ñu daal di ñëw ñun ñëpp, ñu daal di rang, ñu génn ñu aéroport bi. Alhamdulilah, ki nga xam ne mooy société bi ñuy liggéeyandool umra bi ci Arabie Saoudite, fekk mu jël matuwaayam yépp, ñoom itam seeni cadre ñu ngi ci biir aéroport bi, ñenn ñi ñu ngi ci biti, ñenn ñi ñu ngi ci car bu bees tax bu wàcc 2021 bi ñu war a transporter yóbbu ñu Madina. Noonu lañ ñu daal di jëlee yóbbu ñu Madina. Léegi nag ba ñu yeggee Madina, fala dëggantaan tàmbalee ko, comme niñ koy waxee, ndax li ñu nar a def si ak lan la nar a tëddee, daanaka kenn tane wuñ ci woon. Naar yeeg ñeneen yenn saa damay tax ak ñoom sax ne la waa Medina luñ fay xaar, mu ne ma aljawaabu maa ra'ayta laa maa tasma. Réponse bi Gis ko waaye kenn du la ko wax.
Lu ngeen di gis la waaye. Est-ce que
Ba njëkkee daal di macha Allah, ñu teeru nag comme ni ñuy teeroo buur, wax dëgg Yàlla, kilifa yi aéroport, kilifa yi hôtel beeg ñëpp, personnalité yëpp ñëw teeruñu. Après ki nga xam ne ñoo jiite hôtel bi nañu léegi lii am mooy dañu leen di yóbbu ci benn palier spécial boo xam ne yéen rek yéen a fay nekk. Yéen rek yéen a fay nekk.
Quarantaine.
Waaw, ñu quarantaine leen 3 fan yoo xam ne da ngay signé fii papier bi ne yow ak sa groupe yéen ñëpp 3 fan yi kenn du génn néegam.
Ah waaw, ñun comme alhamdulilah yegg nañ Madina moom fa tëju ci néeg moom bi jëfeetul. Ma ne ko ay ci bismillah. Ñu daal di signé, ñu dugal ñu ci palier si ni sixième. Kenn ku nekk ñaari nit, ñaari nit par chambre. Noonu lañ fa nekkee 3 fan yoo xam ne lekk ak naan ak luñ soxla ci biti da ngay woote rek. Ñoo waa pèlerin yi dañ ma koy wax, ma it ma woote ci réception bi, ñu dem wuti ko. Ki koy indi day solo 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 ba mel ni ñooñu nekk fan rek. Daal di yegg ci bunt bi.
Déet waay.
Su yegsee yor ñu ko, ñun ñu xëcc ko, mel ni daal ñun tabarkal noonu daal lañ fa nekkee.
Yéen kat seen umra gi simple kat.
La ca yéeme nag mooy bi 3 fan yi matee, luñ war a defaat pour génn itam daanaka leerut. Kenn dafa ñëw ne ma incha Allah bu subaa dañuy ñëw rek xool seen température ngeen génn. Maa neen ma communiqué loolu pèlerin yi. Toog ba si yàgg ñu ne ma non, ministère de la santé yebal na délégation buy ñëw ci yéen. Ma ne pèlerin yi waaj leen, ministère de la santé mi ngi ñëw. Pèlerin yi ba léegi dañ ma koy toojee de, dañoo sol seen i jàllaay bi, jigéen ñi toilette waat toog di xaar délégation ministre de la santé. Nit ko ñu yebal ay médecin ak ay infirmiers yoo xam ne dañoo ñëw pour defal ñu test.
Cey.
Ah, ñu ne ñoom na sallam lil waaqi, amatuñu choix. Li ñuy proposé loolu mooy li nar a am. Mooy li ñu nar a appliqué itam ci ñeneen ñi des, ci ñun lañ ko tàmbalee. Ñu daal dana bismillah, ñu defal ñu test ñun ñëpp ci suñ troisième jour. Ñu nañu fi ak fajar xëy na mu génn, ngeen war a dem julli ji fajar. Mbokk yi ñëpp na mën nañ xaram bi.
Ndeysaan.
Yegg si Madina def fi 3 fan ba dugg 4 fan, moo dem ci jàkka ji julli ji, nuyu ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam rawda. Metti na, diis na ba ndeysaan yenn kàddu sax commencé di diis ci dañoo bëgg nga wax ñu lu leer lan lañ war a def, nan la war a affaire yi war a tëddee. Ma ne ni muy tëddee daal ak la ñu war a def mooy li ñu sant. Noonu la ñu yeewoo 2 heures de matin commencé di contacter test yi, kañ ngay ñëw, nan la ñu war a def, nan la ñu war a def, ba fajar jot. Ñu xam ne fajar moom weesu na. Julli fajar bu daat tuuti ba 9 heures ñu jógaat commencé di contacter, di woote ministère xaj bi, santé, ñëpp ko ci woo. Buñ dugg ci système bi ne Sénégal rek ne la yéen 17 personnes ngeen, yéen a ngi ñëw bi sàngam, bi sàngam lañ leen defal test, résultat yi encore tardégul ndax amagul plus de 24 heures. Alhamdulilah, bi tàkkusaan bi waaju def rek appel ñëw nañu alhamdulilah résultat yi génn na, yéen ñëpp négatif ngeen, léegi mën na wàcc ngeen préparé dem julli ji, ngeen ñëwaat changé palier bi nga xam ne fa ngeen nekk. Pèlerin yi ñoom xaaruñ, ñëpp dañu daal di wàcc, daal di wuti jàkka, maa leen jiitu itam man itam.
Waaw góor.
Tàkkusaan ñëpp kontaan, ñëpp féex, alhamdulilah rabbil alamin. Bi ñu dellu siwaatee itam ñu changé ñu chambre yi, yóbbuñu ci yeneen chambre, ñu continuer liggéey ba la fa des. Après noonu lañ continuer dem Màkka.
Macha Allah.
Màkk gi moom tam mbaa jëfut nii kon moom tam?
Déedéet, ginnaaw bi ñu defalee test ba pare. Daanaka lu yëpp yu ordinaire la. Li ci bees rek mooy organisation boo xam ne jàpp naa ne même su dul woon corona bi, jamono dina dem ba yegg fa. Mooy léegi rawda bi nga xam ne da nga daan ñëw rek dugg fa julli ak xat-xat loo ba fa daan nekk, ñàkk sago geeg yëpp. Léegi loolu moom dañ koo éliminer. Léegi dafa am, il faut ngeen am autorisation, mooy ña fa dëkk ak ñun ñi nga xam ne ñooy ay mu'tamiroon la ñu am. Fokk ñoom autorisation bu ñu permettre heure sàngam, julli sàngam pour ñu dugg ci rawda bi. Boo yegsee dafa am rang bu gudd bu ñuy def ca biti boo xam ne moo ñoo jëm ca rawda ba, am beneen rang bu gudd bu ñuy def ca beneen côté boo xam ne ñoo jëm ca ñey jëm ca barabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour nuyu ji ko. Mais benn bu mu ci doon nag dafa am autorisation boppam. Foofu it am nañ fa jafe-jafe ndax ñi nga xam ne ñoo ñu représenté foofu di sarikatu umra bi, ñu ñoo war a dox pour ñu am autorisation wala ñu am ko ci système umra bi. Mais ci système umra bi ministère xaj ji koo ci jokkool koo wax mu ne ah ñun de xamuñu nan la ñuy def pour ngeen am ko. Ñu war faa jóge le 16 ba ca ngoon le 15 ñu ngeen ne ñu autorisation nañu le 17 ngeen am autorisation pour dem ziyaare ji. Ma ne ko le 17 dañuy dem.
Cey.
Waaye comme communication yenn saa yi moom mu fexe ba lu dul noonu mu def ko noonu. Dama daal di yónnee pèlerin yëpp rek autorisation bi ni leen suba ci fajar la ñu am autorisation pour dem ziyaare ji, bu ngeen xëyee rek ñun ñëpp ñu dem. Ab pèlerin yi ñoom it comme xàmme wuñ ci isnaane ko salaasa, dañ ko daal def seeni téléphone rek daal di xëy. Buñ demee ñu ma jiite leen, ñi nga xam ne ñoo topp ci man bi jegsee ci naar bi ma daal di koy wan ne que ñun 17 lañ, suñu autorisation mi ngi nii pour ziyaare. Mu daal di xool compter benn ñay dugg leen.
Macha Allah.
Noonu la ñu duggee def suñu ziar. Fekk am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne itam nañ ay pexe ba def seen ziar. Bañ fa jógee dem Màkka itam même organisation boobu lañ fa fekk. Différence bi mooy Madina permettre nañ la nga julli julli juróom yëpp sans autorisation. Ziyaara rek rawda ak ziyaara yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo am autorisation. Mais Màkka nag c'est différent parce que umra bi ci boppam moom benn yoon rek nga am sañ-sañu def ko. Dañ lay tënkal heure bi nga koy def, 6 heures de matin ba 9 heures ci nga war a umra. Tënkal la itam bunt ba ngay jaaree ba ngay duggee ak nombre bi nga doon, nombre bi ngeen doon.
Soo ñëwee ci bunt bi, ñu xool seen récépissé. Foofu am nañ fa jafe-jafe, ndax dafa mel ni ñun ñi fa njëkk a ñëw lañ bokk. Xamu naar yi garde, xamuñ fan façon autorisation yooyu. Parce que autorisation yi ñu xam mooy résidence yi nga xam ne ñoom moom la ñuy yor, mais koo xam ne groupe la nag yore autorisation, lépp nag ci téléphone rek lañ koy defee léegi, alhamdulilah. Mais bi ñu leen expliqué, ñu xool ak malgré yenn conditions yi xawoon na manqué ci ñun, parce que comme ni ñu sànnee jamra ci ñu fa yàgg a dem, nga xam ne mu assasa bi day ñëw sol benn gilet. Noonu lañ waroon a def. Sarika be foori ñëw sol gilet, man mi jiite groupe bi ma topp ci, yore autorisation bi, groupe bi topp ci sama ginnaaw. Bu ñu yegsee, kee présenté wu ne moom mooy sarikatu tel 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 bi nekk Màkka, man mu présenté wu ne maay sarika tel tel bi ko représenté Sénégal. Sama autorisation mi ngi nii, pèlerin yi laa àndal, ñu compté, ñu dugg.
Est-ce que
Soo duggee nag ci Kaaba gi itam, am na fa organisation pour jekk te rafet, tabarakallah. Maanaam dafa mel ni police yi nekk circulation bi rek ñoo fa taxaw. Boo yegsee rek ne yunn, ñu xool Sénégal, ñu ne waaw, sarikat tel bi nekk Saoudite, sarikat tel bi nekk Dakar. Léegi Kaaba gi dañ ko defal ay ligne, ligne vert, ligne bleu, ligne jaune, noonu lañ ko defee. Léegi su ko defee, ci orienté yi te nekk ci Kaaba gi day xool ligne yi, xool bi gën a féex, mu ne ligne vert mooy samay pèlerin, ci ligne vert lañ war a tawaafee. Buñ xësee ba tegu ci ligne bi ak distance yi nga xam ne moom lañ leen sant, kenn dootu ko wàcc. Ligne boobu la ñuy continuer tawaaf ba keroog muy mat. En même temps itam dafay am musrif, dafay am ko yoo xam ne boo duggee ci Kaaba gi dañ la koy affecté, ne la kii nii mooy sa musrif, moo lay saytu ci waxtu wi ngay tawaaf. Kooku li yitteem mooy xool groupe bi, ndax ñu ngi respecté distance yi, ndax wàcc ñu ligne bi, ak itam ndax nit ñi tawaafee yéexul ak yu mel noonu. Moom loolu mooy liggéeyam. Heure boo defee tour, mu ñëw ne la def nga benn, nga defaat, mu ne la def nga ñaar, ba sept tour yi mat, mu jëlaat la moom itam ak sa groupe, génn leen ba ngeen jëm Safa. Safa itam ñoom dañ ko organiser noo xam ne danañ xam tout le temps ndax ci suuf feex na pour groupe bi mën a ñëw, wala day yéeg ci kaw, wala day jàll ci li ci kaw. Noonu lañ ko organiser.
Masha Allah.
Su ko defee bu la affecté Safa itam, ba nga yegg ci Safa, dafa lay passaat beneen musrif boo xam ne moo nekk Safa. Kooku it day ñëw présenté woo, xam ne moom moo lay saytu ci doxu Safa bi ngay def. Daal ne la nag léegi del dem di ñëw. Après moom mi ngi lay contrôler. Soo paree da nga war jaar ci moom, def déclaration ne pare nga. Moom mu déclaré ne groupe bi pare nañ, xam naa pour ñu mën a jëlaat ñeneen. Loolu nag soo ko xasee ba def, moom dafa mel ni gis Kaaba gi moom foofu rek nga koy defee benn yoon boobu mu jeex. Li des ci li nga fay def yëpp muy julli yi, te balaa ngay julli da ngay am autorisation. Yenn saa nga ñëw, autorisation yi ñu lay yónnee tey julli fajar gi bokku ci masalan, suba julli tàkkusaan ji bu amoo autorisation, gannaaw suba gee ji nga am. Noonu la autorisation yi di tëddee. Du caagee ni julli yëpp ngay am. Julli yi nga xam ne moo disponible xëy na par rapport ak mbooloo mi demandé, yooyu ngay am pour mën koo julli si. Yooyu nag ci kaw rek lañ koy jullee. Ci suuf moom daanaka autorisé tuñ kenn mu di fa duggi pour julli. Pour ñuy tawaaf rek umra ñoom sañ-sañu ñoom jaare ci suuf. Ci kaw gi yëpp itam dañ koo barrière. Foo mënoon a jaar ba seen kaaba gi rek dañ koo barrière. Yow daal da nga yëg si rek daal di toog julli ak distance yi, respecté distance yeeg yëpp ak masque nag moom duñ ko caaxaanee foofu. Loolu nag lu jar a bàyyiloo xel li fii ci Sénégal. Te moom kenn xalaatul Arabie Saoudite génn sa hôtel wala génn sa néeg te tekkoo ko. Ñi fa dëkk nee nañ ñoom bu jàppee tekkoo masque, 1000 rial ngay fay. 1000 rial nag sëñ Mbàkke xam na ko, mën naa faj xol bu naqari.
Waaw, mën na dara kay.
Loolu nag Sénégal war nañ cee jàngee lu bëree bëri. Loolu daal boo xasee ba jàll moom, li ci desaat nag mooy balaa nga fay jógee waat itam, il faut nga defaat test, parce que yaa ngi war a retourné waat Sénégal, te Sénégal it du la autorisé nga wàcc ci dëkk bi te defoo test. Loolu nag boo xam nga ñetti yoon yoo def test ci tukki boo xam ne daanaka 8 fan la, ak test yi noonu ni ñu koy defee, ni mu xaw a doyee waar, loolu it bokk na ci yi nga xam ne jafe na ci yoon wi.
Am na solo, am na solo.
Waaye lu mën a xew, dem ba jàkkaarloog Kaaba gi, ziyaara ka, tawaaf, dem ca rawda Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ca jàkkaam, lu mën a xew, lu mu metti metti, lu woyof la, lu simple la ci kanam lu màgg li nga xam ne dafay woon.
Jërëjëf, am na solo, sëñ Mbàkke.
Am na solo, sëñ Seexuna, jërëjëf ci leeral yi ak ni nga xamante ne noonu nga ñu ko faram fàcceele. Daa mel ne ni ma dégg nga di ko waxee, kon réew yi nga xam ne ñoo ñëwoon bëriwut, rawatina réewi Afrique yi. Africains yi ñëwoon umra si, ngeen daje fa ak ñoom, ndax bari nañ wala déet?
Bu dee ci lu wàll lu aju ci Afrique moom, kenn ñëwandoowu fa ak ñun. Ñun ñoo fa njëkk a wàcc ginnaaw tëj bi ci réewu Afrique yi. Peut-être nag xam nga ñoom dañoo ubbi woon durant une semaine, foog naa ñu tëjaat. Ñun boobu ñu ngi préparé pour dem, ñu tëjaat.
Lu mat 2 semaine ubbiwaat. Nee nañ ci diggante boobu am na ay africain yu fa ñëw. Mais ñun période bi nga xam ne dem nañ fa moom amul benn africain boo xam ne dugg na ko. Ci groupe international yi ñu bokk ci wàllu aj ak umra itam, ñu ngi ci doon gis ay discussion yuy wax ndax umra bi ubbi na réew sàngam, ndax nangam. Mais ñun ci suñu xam-xam ak ñi ñuy liggéeyandool ci umra, xamoon nañu ne problème umra ubbi na, ubbi na ndax 30 pays, loolu taxul mu fondé foo xam ne lu leer la. Moo tax bi ñu génnee visa publier ko ci groupe boobu, ñëpp dañoo kontaan, africain yëpp dañoo kontaan. Bi ñu wàccee Madina itam lañ commencé gis Maroc ne te ñoom commencé nañ génne visa, Algérie commencé nañ, Irak commencé nañ, noonu lañ commencé gis réew yi benn par benn ñuy publier ñoom itam ne commencé nañu génne seen visa. Dafa mel ne bi ñu tëjee daal bay ubbiwaat, ñun ñoo fa njëkk a duggaat ci réew yi Afrique yi yëpp.
Macha Allah. Est-ce que loolu moom passif la te itam tawféex la lool. Sëñ Cheikhouna, xanaa kon umra gën naa seer tuuti par rapport ak ni mu meloon bu njëkk, ndax li nga wax nii yëpp bu fekkee kii na itam baa du laalaale poos bi bu baax.
Waaw, laal na poos bi nag, laal na poos bi.
Gën naa seer tuuti.
Gën naa seer parce que charte yi Arabie Saoudite njëkk a def mooy génne hôtel trois étoiles yi ci système bi. Ñooñu nekkatuñ ci système bi parce que léegi bu njëkk comme nga xam ne da nga daan dem imprimer sa visa wala wut sa visa, jënd sa logement Makka Médine, boo demee mën nga am nga jënd fay lekk nga ci, loolu lépp dañ ko annulé léegi. Léegi hôtel quatre étoiles, cinq étoiles rek ñoom ñu am sañ-sañu organiser umra.
Cooy.
Te yow mi nga xam ne yaay organiser umra comme ñun, balaa ñuy yóbbu pèlerin wala balaa ñuy imprimer visa pèlerin, day fekk fayal nañ ko logement Makka, logement Médine, lekkam itam full board, maanaam dañ koy fayal añ, reer, ndékki. Parce que bokk na ci mesures yi Arabie Saoudite jël, restaurant yi ñu daan ubbeeg yëpp dañ ko tëj. Léegi chambre bu ci nekk ndékkeem dañ koy fekk ci néegam indi ko, muy ñaari paquet yu mag yoo xam ne la ca war a nekk lépp itam daf cee nekk, ndax ñun hôtel cinq étoiles lañ jëloon yu jàkkaarloog Kaaba gi, nga xam ne chambre yëpp da nga leen gis Kaaba gi. Alhamdulilah. Añ itam noonu lañ koy doxalee, reer itam noonu lañ koy doxalee. Loolu nag xam nga amul woon bu njëkk.
Dëgg la.
Hôtel cinq étoiles yi itam sax daawul am añ ak reer ak ndekki comme noonu. Ñaari nit itam daawul am ci chambre, ñaari da nga ko daan def ñett wala ñeent. Xam nga chambre boo xam ne ñeent ko daan bokk wala ñett bokk, su ko ñaar bokkee day gën a cher.
Dëgg la.
Loolu moo andi nag yëf yi wax dëgg yàlla.
Mu xaw a seer tuuti.
Poos yéeg na ko moom, poos yéeg na ko. Waaye nag teewut alhamdulilah mbooloo mi moom xam naa namm gañ fa namm dafa mel ni moom kuy organiser moom yaay bañ rek, waaye mbooloo mi moom taxaw nañ pour dem.
Macha Allah. Macha Allah.
Xam naa ci suñu laaj bu mujj, sëñ Mbàkke, moo di lu jëm ci aj gi nag, ndax tër lañ ci charte yoo xam ne yëg ngeen ne léegi ku bëgg aji nii ngay def ak nii ak nii door a ñëw.
Lu jëm ci aj nag ñañ fa jot a jokkool ci responsable yeeg ba ci wisaaratul xaj, jot lañ cee laaj ba xam nu mu nar a tëddee. Dafa mel ni yëf ya fulu na ci ñoom ba ëpp. Ba ca ministère xaj ci boppam daf ne amul information yu mu mën a wax ci aj. Amul information yu mu mën a wax ci aj. Kilifa yu mag ya daal te ngànk réew ma ñoom ñoo toog di étudier yëf ya ak seen commission te génneeguñ dara. Génneeguñ dara. Ñoom kon ñu ngi toog di déglu, ñun itam ñu ngi toog di leen déglu.
Jërëjëf lan.
Waaye ni ma gisee organisation umra bi, dina baax ñu renforcer ko pour organiser ci aj. Waaye li compliqué nag ci ko xam aj mooy Mina ak Arafat yi nga xam ne ay place la yu fixe. Nan lañ ko nar a organiser? Ci yombalu lislaam nag ak wooye falam, foog naa ne war na am ay proposition yu bëree bëri yu nekk yu mën a wàcc, yoo xam ne dinañ ko mën a organiser. Am na yu bëri yuñ ci teewlu, yoo xam ne su fekkoon commissariat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew yi commencé nañoo def al mubaadara, muy commencé contacter autorité saoudien yi di leen jox yenn xalaat yi ak yenn proposition yi nga xam ne jàpp nañu ne valable na pour ñu mën koo organiser aj. Te fondé ko ci xam place ba na mu toll ak taysiir gi l'islam am, ñooñu di ko jël ñoom itam di ko jox kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réewum Arabie Saoudite, dana yombal organisation bi lool, dina tax itam xel yi gën a ubbiku ci anam goo xam ne danañ ko organiser aj. Waaye nag su fekkee kilifa yëpp dañoo toog ñoom itam di dégloo rek, dana tax xel yi ak xalaat yi day tënku, te xel ak xalaat itam lu mu gën a tënku itam di ay résultat di ci di gën a yéex a génn. Loolu itam jot na, bokk na ci liñ ci seetlu.
Jërëjëf. Sud FM seen rajo mi ngi lay gërëm.
Jërëjëf, maa ngi
Auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Léegi lan mooy sa kàddu yu mujj?
Ak it ndax yéen a ngi waaj a delluwaat wala da ngeen doon làmbut rek wala amaan ngeen ab départ?
Ok, jërëjëf. Xanaa kàddu gu mujj gi gannaaw sëñ Mbacke, waa am nañ départ ci février bi incha allah. Ndax fas yéene nañ weer wu jot ñu def départ, fekk nit ñi ñu ngi koy bëgg rek.
Février, Incha allah.
Ñuy jéem incha allah liy dëppoo ak xam-xam gannaaw sukkandiku ci yàlla subhanahu wa taala tawfiqam.
Beneen bi rek mooy sant Yàlla bu baax, di ko gërëm ci tawfiq gi mu ñu defal ñu delluwaat ci gox yu sell yooyu. Wax naa ko mbokk yi ne leen man de Yàlla dogal na ñëw naa fi ay yoon yu bëri aj, ñëw naa fi yoon yu bëri umra, waaye sama yoon wii ma fi ñëw de dafa mel ni lu spécial la ci man. Yëg naa yëg-yëg yoo xam ne daal wax dëgg daaw ma ko yëg ci umra, daaw ma ko yëg ci aj. Xëy na bokk na ci tànneef ak ci tànneefi tànneef, tànn gi la Yàlla tànn nga njëkk faa delluwaat ci Afrique, tànn la nga njëkk faa dellu ci Sénégal, te ëppoo fi ay compétence, ëppoo fi ay man-man, ëppoo fi itam ay liggéeyukaay, waaye xëy na loolu tawfiq la gu la Yàlla defal. Yëg daal, yëg-yëg boobu daal sa digganteeg sa borom ak gàttañ bi gi nga xam ne moom lañu yëg ci suñu digganteeg suñu borom, loolu daal bokk na ci lu ñu marqué lool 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 ci suñu yoon wi. Beneen bi mooy di sant ñi nga xam ne ñëpp ñoo yombal yoon wi, suñu agence Dakar Travel, xam ne depuis ñu tàmbali xool organisation bi ni mu tëddee, dañ jàpp ne ren benn société mënta dem ak moroomam, parce que groupe rek moo mën a dem. Xam nga palier spécial ak hôtel Makka yi ni mu toll, ñu jagle leen ko yéen kese, mënuñ ko defal ñetti nit, mënuñ ko defal ñeenti nit. Kon groupe rek lañ ko mën a defal. Groupe boobu nag jafe na ci benn agence mu am ko ci wenn weer. Moo tax bi ñu gisee yëf yi rek lañ regroupé agence yi ne leen yéen ñëpp am ngeen yaata, mën ngeen am contrat umra, waaye su ngeen amee contrat umra ba pare nañ leen organiser woon noo xam ne dañu naan weer wii kii mooy defar visa yi ak billet yi yóbbu, ñu ànd ak moom bu dem pèlerin yi. Bu beneen weer wi ku am mu jox ko diw, moom mooy defar ñu yóbbu. Bu beneen weer ñu daje, noonu lañ ko xalaatee woon. Alhamdulilah, ñun ñi nga xam ne ñoo ko jot a nangu expérimenté ko, jox nañu résultat bi nga xam ne moom la ñu jox. Kon ñooñu nga xam ne ñoo nangu woon xalaat bi, maa ngi leen di sant. Waaye mbokk yi nga xam ne ñoo jël initiative jël seen xaalis jox ñu ko ci loo xam ne mën nañ koo tudde woon mu xaamara ak mbëkk dem la woon rek.
Jéngu.
Waaye ñu nangoo jël seen xaalis jox ñu. Yàlla dogal bi ñu joxee xaalis bi bañ transféré ko Arabie Saoudite dafa tëj mais arrêté nañu.
Si.
Ñoom it ñu commencé di jaaxle, gars yi ne woon nañu du ngeen génn visa, gars yi ne woon nañu da ngeen a waane, da ngeen di jaay xam-xam, da ngeen nangam, da duñ dem. Waaye ñu muñ loo leen rek, jox leen procédure bi fi mu toll, ñoom it ñu muñ. Yàlla dogal ñu nekk ca loola, nekk ca loola bañ ubbiwaat. Biñ ubbiwaatee ñu départ. Biñ départ itam dama leen di faral di tooñ ne leen saalit ngeen ca Dakar, am nañu saalit ca Éthiopie, am saalit ca Madina, waaye teewul lépp mujj na sotti ci jàmm. Kon ñooñu itam amal naa leen sant bu baax ak njukkal.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te gi leen jiite woon di suñu mbokk Abdoul Aziz Ndiaye ak suñu mbokk Elimane Lam ak suñu mbokk Oustaz Pam ak mbokk Ablaye
Pape An.
Pape Anne ak mbokk yi nga xam ne yëpp àndoon nañ ak ñoom. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ak soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom itam ñoo nekkoon suñu wet di ñu jàppale te yokkiwuñ benn yoon, taayiruñ benn yoon. Bi ñu yeggee Médine dañ ne ma oustaz, suñu tëddoon fii ba yàgg ñu ne ñu génn leen ñibbi Sénégal, bu ñu ñibbee Sénégal dañ lay sant félicité la ndax li nga war a def lépp def na ko.
Ndeysaan. Tey.
Macha allah.
Loolu nag taxawaay la bu rafet. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ci
Amin yaa rabbal
Amin.
yëpp, ñaanaluñ ci suñu bopp kese, réew mi yëpp lañ fa ñaanal, Afrique yëpp lañ fa ñaanal, adduna bi yëpp lañ ñaanal.
alamin.
Mbas mi ak natt yi Yàlla teg ci xeet bi yëpp, Yàlla subhanahu wa taala teggi ko ba ñu delluwaat ci xaram ba, di tànceloo kam nañu daan def, di julleendoo kam nañu daan def, di ñaanandoo kam nañu doon def, ndax Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu, yërëm na.
Amin.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Masha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah.
جديد. خذوا قلبا تحجر كالحديد، خذوه وارجموا كل اليهود. خذوا قلبا تحجر كالحديد، خذوه وارجموا كل اليهود. خذوا روحي تخللكم جميعا، فما عاشت ترفرف من بعيد. بني قوم اصبروا فالفجر آت، فشمس النصر تشرق من جبين.
Bienvenue sur Sud FM.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Haj Mbàkke, kon kooku mooy doonoon sunu gan.
Wallaay sëñ Seexuna Fay Safir ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, waroon na ñëw fii ci jotaay bi.
Waaw.
Yàlla def na comme couvre-feu bi dafa am.
Ko wur fa de moom tubarkal.
Waaw, ñëw fii du yomb. Ñu jël ko nii ndax ci loolu la bokk. Ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa dinañ ci dellusiwaat.
Incha allah.
Taataan nañ ko, enregistré nañ ko, jombul. Dinañ ci dellusiwaat.
Incha allah.
Acca.
Loolu am na solo oustaz, jërëjëf, jazakallahu xayran, jërëjëf sëñ Seexuna. Loolu tomb la oustaz ci biir actualité bi. Ku déglu ni mu ñu waxee ca Makka ak Madina ak ni nga xamante ne noonu la tëddee, day xam ne corona ndekete du ñun dong la sonal fii, waaye itam lim yàq bari na, lim soppi ci aw tëralin bari na.
Waaw, dëgg la de. Moom kay Sëñ Mbàkke ci biir waxtaan bi sax da ngay day toll foofu sa yaram day daw.
Wallahi wallahi.
Jullit bu bëgg a dem ziyaare ji ab yonentam, bëgg a julli ji almadina, bëgg umra ji, gàllankoor yi yëpp ak yi tege ci sa kanam. Wax dëgg yàlla, corona moom xawma kum lakkalut kum sonalut, waaye jullit yi am nañ ci paar bu metti metti tërëy.
Dëgg la.
Waaye wax na ci lu am solo ci wàllu masque yi.
Xam nga ku fekkee ne ku génn te yoroo masque, 30,000 ngay fay.
Waaw.
1000 rial.
Waaw.
30,000 ngay fay.
Laa ilaaha.
Ñun fi li ñu fay 6000.
Waaw, daanaka sax Waaw.
Ñu ne bari na.
Est-ce que Waaw.
Ñun 6000 ñu ne bari na. Feeñ ndekete mu fee moom 150 000 lañ lay fayloo boo takkul masque.
Waaw, xam naa est-ce que sax du jege ay 650 000? 1000 rial dana jege lool de wala?
Waaw, 1000 rial bu fekk.
Bu fekkee benn rial daa nekk 650 francs.
Buñ ko defee ci 150 francs.
Waaw, buñ ko defee 150 francs lay nekk lool.
Lay nekk loolu, waaw.
Waaw, est-ce que
Buñ ko defee 150 francs lay nekk fanweeri dërëm par rial.
Ceet. Waaw.
Waaw, bu yéegee mu yéeg, bu wàccee mu wàcc.
Bu yéegee Bu yéeg, bu wàccee mu wàcc.
Waaye daal loolu da ci am solo lool.
Seet.
Mooy ndekete kon autorité yooyu am nañ taxawaay bu toll ni ku fa génn te takkoo masque, da nga def ci keesu buur 30,000.
Ceet cey.
Waaw. Léegi soo ko deful ngir sàmm wéri nit ñi it, da nga ko def ngir téye sa poche. Ndax xam nga sëñ Mbàkke, léeg-léeg nit dem ci bitig, dem jëli corona yët maamam. Seetlu woo ko.
Maam moom demul fenn.
Maam demul fenn.
Kii dox ko
Nga dem ci biti jël corona yët ko.
Dëgg la.
Wala nga dem ci corona jëm jëli ko yët sa tànta. Wala nga indi jël yët sa papa.
Cey.
Waaw. Parce que noonu ko docteur Gadiaga doon waxee, nit ki mën na koo dal ba génn ko. Mën na koo dal ba bàyyi ko.
Waaw.
Te moom mën na koo ñàkk a yëg benn façon yëg bi.
Moom ab distributeur lay doon rek, day yenu virus bi di tasaare.
Loolu sëñ Mbàkke yéeme na lool. Waaw. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waxtaan wi am na solo lool.
Jërëjëf, wallaay.
Te itam ñi doon déglu am nañ ci ay xam-xam yu bëree bëri. Te itam gis nañu ne kon ndekete àdduna lu ci nekk dañ koy nose.
Waaw, loolu am na.
Te it lislaam kenn jiitu ko ci nose.
Te it boo dégloo Oustaz Galeen waxu sëñ Seexuna ak taxawaayam, da nga yëg ne suñu doomi réew, wax dëgg yàlla desuñu ginnaaw ci njàmbaare ci wàllu organisé.
Très bien, Très bien.
Ndax ñu mel nii tey man maa ngi doon xaar ci biir waxam sax, amoon naa ci ay question, ñoom ban relation lañ am ak commission nationale bi nga xam ne moo yor aj gi, maanaam commission pèlerinage la ñuy wax, ban rapport lañ am, maanaam délégué ak yooyu, ndax ñoom ñi ku mel ne sëñ Seexuna ak aj kenn waru koo ràbbu cim réew te bokku ci. Waaw.
Waaw, bu dee ci umra gi de moom délégué xëy na, waaye bu dee ci aj gi moom, aj Màkka dafa war na doon lool li koy ŋànk mooy borom xam-xam yi ci réew mi yëpp. Maanaam tey bu ñu ne diw yaay délégué aj gi, moom daar na yaatu rek ne ñëw leen, ñëw leen. Su ko defee ñu mel nii am na fu ñu mën a jàpp foo xam ne fii ñoom rek a fa mën a féete.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñeneen ñu dul ñoom ñii te ñoom mën a féete feneen ñoom it.
Effectivement.
Boo sukkandikoo ci ñooñu da nga def li ngay def, Sénégal yëpp ñoo ci gis seen bopp.
Organisation Arabie Saoudite ni mu ko waxee day feeñalaat, parce que damay faral di wax ne Arabie Saoudite loo leen mën di waxal xëy na ci wàllu politique wala ci wàllu ay dirigeant mën nga koo wax, waaye aj ak umra Makka ak Madina, maanaam xaramani sharifay ni niñ ko saytoo ak niñ ko peege, wax dëgg yàlla jullit yëpp amee nañ leen ci njukkal.
Dëgg la.
Ndax lii itam organisation bu rafet la.
Organisation bu rafet la. Te itam danaay wax ne fi ne sunu étudiant yële nekk foofa tamit, tey bu ko aji Makka sukkandiku ci ñoom tamit ñu am lu ñu leen dil. Ñu am lu ñu leen dil. Kon sa question boo am na solo lool ci wàllu googu, ci yaatal délégation beeg ñoom seen yooyu. Te itam dana tax nit ñi nangoo dugg ci yëf yi, nangoo def ci yëf yi.
Dëgg la de. Xam naa li ci metti nag mooy li mu waxul dara lu leer daal ne gars yi waxagul nañ ko ci aj gi. Ndax fi ne umra baax na lool, waaye oustaz jullit yëpp namu nañ màkk nag bëgg a aji.
Waaw, jombul.
Te conditions yi ñu umraat bu ñu ko bëggee aji dana gën a compliqué.
Ginnaaw lii ubbiku na, lee mën dana ubbeeku incha allah.
Waaw, dañ wax Sénégal kon oustaz ñu takk masque gën a moytoonte ndax ñu bañ a bari kaa ba bu ñuy may ay réew ñu bokk ci réew yooyu.
Te waaw, te jàng masque ndax ñu mokkal ko foofa.
Waaw.
Ndax xaw naa cee xelmati ne buñ ko dee defit dañ naan ku am âge sàngam doo dem.
Waaw, loolu. Waaw, loolu wax na ko ci biir waxam sax.
Waaw, âge bi da ci fayu bi yoon. Ak si it ñu ne la toogal fee ba 3 fan. Loolu tam dana ci am. Te su boobaa dañu naan quota bi nangam lañ may réew sàngam. Su boobaa bu ñu demee Muna mbaa ñu demee Arafa mbaa Musdalifa, distance bi dana fa mën a nekk. Jombul ña ngi cee xalaat ni mu ko waxee léegi, ñoom réew mooma boroom xam-xam yi fay ñëw, boroom xam-xam yi nga xam ne mën na ñëw bind ay kayit pour.
Proposition jox leen ko. Buñ boolee lépp, yaakaar naa ne danañ ko mën a organiser te mu gën fee yaatu, incha Allah.
Effectivement. Am na solo, oustaz. Kon ñu jaajëfal ko bu baax.
Waaw, jaajëfal ko baax, macha Allah.
Ndokkeelaat Sénégal baax, ñaan moom ak équipe bi mu àndaloon, groupe boobu, yal na Yàlla nangul leen seen umra.
Amin.
Ñaan yi ñaanal réew mi, ñaanal ko seen bopp, yal na ko Yàlla nangu.
Amin.
Macha Allah, xam naa damay wéyal xibaari daara ji, oustaz. Ndax loolu ab pàcc la ci woon boo xam ne bu doon ñoom Maodo Faye ci jot, dañ koy def muy xibaari bitim réew.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye xam nga yu am solo yooyu ñun ñoo ko am daal ah.
Dëgg la de.
Waaw, bii paa moom amuñu journaliste bu umra ji woon wala ku leen mën a jox lu maanaam xar-xarub doj bi moom daara jee ko am.
Merci beaucoup.
Am na solo, oustaz. Oustaz, suñu réew dañoo wax ne ci wàllu corruption, maanaam ger ak yi nga xam ne moo ci aju. Sénégal fa mu nekkoon ba léegi, yi ñu génnewaat ci àdduna seeg yu baree bari jógeegu fa. 2016 ba léegi daal fañ nekkoon ci wàllu ger lañ nekk. Nooy jàngate loolu?
Xeex ger, discours du ko def. Xeex ger, dir moo koy def.
Dër.
Waaw, parce que nun fi ne dañuy dox ci mbedd meeg barab yeeg yëpp, ngay gis ger gi ni muy taxaw. Loolu nag discours du ko defar, taxaw a koy defar.
Dëgg la.
Tey sëñ Mbàkke, ñi takk der buñ doon xeex ger, oto dafiy départ jëm barab sàngam, am ku ca dugg ci ñoom mbaa muy dawal, alkaati taxawal la wala gendarme wala nangam, du dëgg. Ngeen waxante, bu la bëggee ger, yow mi nga xam ne da ngay xeex ger, nga ger ko, boo noppee téye ko denc ci kaso bi. Léegi tey ger jóg fi.
Tey.
Maa la ko wax. Tey bu fekkoon Saliou mii dafa nekk benn kilifa ci koor yooyu, bëgg xeex ger, ñu ne camion yi nangam wala minicar yi wala tata yi nangam, Salif dem jël ci benn, wuteeg moom Kaffrine.
Te doon kilifa gi.
Te doon kilifa gi.
Alkaati bu ko laaj dara mu xam.
Dana ci xam lu leer balaa àgg Kaffrine.
Ndeysaan.
Am déet?
Tey.
Dana ci xam lu leer balaa àgg Kaffrine. Mais su fekkee noonu la rek, ñu bàyyi ko nii comme ça, ger gi waxuma la fa nekkoon daañu fa jóge, mais dañ gën a rës.
Wallaay, te loolu yi ngay wax ni oustaz, li muy rëy rëy mooy ger yu ndaw yi. Waaye ger yu mag yi ci dossier yu mag yee mag a mag, daa mel ne sax ñoom bu ñuy def rapport yi ci yooyu la ñuy gën a appuyé wu.
Waaw, Parce que lii génn bi mooy génne bële.
Waaw.
Lii génn bu ndaw bii mooy génne bu mag bi.
Tey.
Bu mag bi mooy marché yu mag yi. Waaw, léeg-léeg marché jot, boo joxewul nangam doo ca jot. Loolu ger la. Loolu ger la.
Dëgg la.
Nangam pour cent nga may jox, wala kii bi day taxaw, liggéey bi day taxaw. Est-ce que liggéey yi taxaw yépp kon loolu taxul mu taxaw?
Tey.
Waaw.
Wallaay wallaay.
Su ma amul nangam du ma ko signé. Ah, en tout cas guerre moom daal ma waxaat ko, discours du ko xeex, dër moo koy xeex rek jamono ñooyu.
Dër. Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, ndax itam du aw tagg daal ci am réew.
Déedéet.
Du aw tagg, te ku ne da ngaa war di góorgóorlu di def li nga xam ne dañ koy taggee sam réew.
Rek nag. Te yonent ba muy jàngale économie, daf ne woon yàlla bu yàlla yërëm kuy gere, yàlla bu mu yërëm ku nangu ñu ger ko.
Cey, sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la waxoon. Wa shukran.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf ci tomb boobu. Couvre-feu bi de yokk nañ ko ci ay bis gi, ndax ñu ngi doon wax ci bu njëkk ba état d'urgence baag yi nga xam ne moo ci aju. Gannaaw ba mu jeexee nag ñu ñëw ci xaw ma lan catastrophique ak wala boog wàllu sanitaire. Léegi nag yokkaat nañ ci yeneen 2 weer ci Dakar ak Thiès. Nooy jàngate loolu?
Waaw, xam naa maa ngi dégg député Hélène Tine, yal na ko yàlla yokk wér, mu ci wax ne waaw, ndax feebar bi moom Thiès dong la yem ak Dakar. Xam naa mel ni koo xam ne daal jàpp na ne buñ ko doon yaatal mën naa am kaayu bees yeeg kaayu nangam yi gën fee yaatu. Moom daa mel ni su ma déggee galoon waxam loolu la. Waaye daal sëñ Mbàkke, dem ba 2 weer jàpp 3 weer, suñu amee résultat jar na ko. Bu ñu am résultat ñu seet weneen yoon. Waaye bu fekkee ñi nga am résultat moom jar na ko. Bu ñu amul résultat la nga xam ne bët bu set mbokk mi daal ne 200 kaa ak 50,
Tey.
kooka jar nañu seetaat beneen tëralin boo xam ne bokkut ak boobu bokk. Waaw, ndax ñu mën a am kaayu ndaw, kaayu tuuti ba baa ñuy tàggali koog moom. Waaye feebar baa ngi fi bëgg a yàgg nag.
Mu ngi fi bëgg a yàgg de.
Waaw.
Xam naa lépp lu ko fii tax a toog de moom war nañ koo def tam dem nag.
Waaw. Waaye nun noo ko fii téye nag. Noo ko fii téye ndax comme nun liñ ne nu def leen ko duñ ko def. Ñenn ñaa ngay kaas. Ñenn ñaa nga naan feebar bi amut.
Waaw, ba léegi de maa ngi dégg loolu.
Waaw.
Waaw, loolu jaaxalu la, oustaz?
Lool.
Xam naa moom bu du woon lu amut it ni ci àdduna bépp dëppoo sax ñu faf nag def la bukki waxoon nag.
Waaw, parce que Parce que dëgg la de.
Diggeew nax ba mu yàgg mujj ko gëm. Ah waaw, gannaaw ñëpp a ci ànd.
Parce que daf ci am benn pàcc politique.
Waaw.
Buñ ci dugal génn ko ci të. Dafa am pàcc politique bu ci dugg, génn ko ci mujj të.
Waaw.
Moo tax buñ ci dugalee pàcc politique, ki contre ñi koy def, lu ñu indi mu contre ko.
Waaw, ndax mbubbum waa ji wax lay xool.
Très bien.
Doonatul feebar bi, mais jëmmi nit ak nit ñuy xoolante la.
Jëmmante nit lay toll lay xool. Su boobaa nag lu ko gën a sonal ci feebar bi loolu lay gën a bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Adduna tukki.
Oustaz, nooy jàngate ñiy tooñ ci rajo yeeg réseaux sociaux yi di kaf naan la bu ñàkk yi ñëwee yow la ñuy ñàkk, di la woo téléphone nga naan man nangam, nga xam ne ñun lu sérieux lu ne dañ koy kafe, te loolu jàpp ma ne lu ñu war a mën a kafe noonu la.
Aka doy waar. Aka doy waar. Loolu kenn wurul di ko kafe.
Dëgg la.
Mbàkke, feebar buy jël bakkan, di jël xaalis, di tëral nit. Jaamu yàlla gis nga ni mu ko def. Daara yi noonu. Feebar bu mel noonu, sëñ Mbàkke, kenn waru koo dugal ci ay kaf ak nangam, dañ ko war a jël au sérieux. Waaw. Xam nga ñun ñii tey léeg-léeg nga dem ci benn barab, jenn waay ne la: "Ah, yow di mënuma laa ñàkk a jox loxo."
Waaw, seetal loolu.
Ma ne ko nag tey jii nga may ñàkk a jox loxo.
Ah, léeg-léeg ñu def la ko.
Ah waaw. Ab Sénégal noonu lay def.
Mais Oustaz nag, yow xeexu feebar bi da nga cee xaw a sévère de.
Ah.
Takk masque bi rek toog, gars yi nee nañ oustaz moom fonk na masque bi de.
C'est très bien, Mbàkke.
Ku la bëgg a jox loxo nga bañ.
Ah, xool jën waay jóge fa rek ne la: "Mbàkke, mënuma laa ñàkk jox loxo."
C'est
Ah, léegi lan la bëgg?
Ah waaw, kii maan la de, xanaa bëgg a barkeel.
Léegi su fekkee man mi mu koy def, man damaa yor feebar bi, du ma ko ko jox.
Ah kay.
Te man bëgguma ko ko jox.
Ah kay, wallaay, nga xam ne ba ñoo joxe loxo ngir bañ mu jox la ko, mais da nga koy bañ a jox.
Voilà, très bien.
Ndeysaan.
Lu rek la kat.
Ndeysaan.
Mooy Pape Dieye ñëw ne ma foog mu jox la loxo. Ma ne ko déedéet. Du ma ko bañ a jox loxo parce que dama koy daw moom Pape Dieye. Waaye dama koy dawal ndax xawma ba xam yor naa koom déet. Loolooy taxaw ji te fu la ñu war a taxaw. Su ko defee ma dank sama loxo jox la ko nii, wala ma def na président defoon jox la conc li. Dana ko yàlla yokku wér.
Tey.
Jàmm nañ yooyu.
Allahu akbar.
Waaye nag di ko kafee ka fooye ka def yëf noonu. Yu mel nii kenn du ko jàppe noonu, dañ ko jàpp au sérieux. Kere ba ñàkk ya ñëwee Ndar, ñu naan moom laak du moom, fii la xari jaar. Cheikh El Hadj Malick daal dem ba ca ñay ñàkke woog poqata mbagg ma ne leen def leen ko ci.
Allahu akbar, wallaay dégg naa loolu.
Waaw. Ñu nu sëñ ba ñàkku na. Donc yooyu ëpp na di kafee ka wàññee ka def yëf. Waaw.
Macha allah, est-ce que am na solo oustaz? Kon nag mi ngi noonu, kon yokkaat nañ ci 2 weer yoo xamante ne nii.
Balaa 2 weer yaa xaajal na fi jóg waay.
Amin yaa rabbal alamin. Waaye daa mel ni liñ jotagun a def ci couvre-feu bi, ndax mi ngi wàññi maanaam résultat yi? Boo xëyee di dégg docteur yi bu ñu taxawee di wax, ndax couvre-feu bi mi ngi def jeexital ci test yi wala déet?
Man de yëgaguma ko ci yi muy indi. Waaye nag léeg-léeg ñu ne am nañu tey 150 cas. Am nañu 100 yu wér. Kon 50 lañ am. Seetlu woo ko. Léeg-léeg natt yi ñu natt dañ naan 1050 la ñu natt. Kon su boobaa ñi am cas mën naa yokk te fekk test yi la njaatal. Suñu noppee wax ñu wér, bu ñu noppee wax ñu nekk ca cas critique. Foofu cas critique nag léeg-léeg fi la jëf yi di nekk, mooy déglu ne cas critique mat nañ 40, àdduna tukki na, foofu baaxul. Moo tax ngay dégg léeg-léeg ñu ne 10 yu moor am nañ ko la juróom-ñeent mbaa juróom-ñett. Foofu baaxul. Waaw, ndax mu ngi noonu daal. Yàlla na fi jóg nag.
Tey.
Waaw, yàlla na fi jóg waaye. Ñun noppalu, suñuy bokk noppalu.
Wallaay ndeysaan. Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Ñu noppalu, suñuy mbokk noppalu, yàlla ñu noppalu ñun ñëpp.
Waaw waaw.
Tawat jaa ngi noonu, kon ñu wéy ak moom. Tey ñaan mu jóge fi.
Amiin.
Jaari Sow, ñu ngi doon wax ay mbiram. Jamono ji yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaabaa jonge. Waaye nag Sénégal a bindoo noonu, tey muy doomi réew mi. Am na sax ñu tukki sànku te seen coow demeewut noonu. Waaye dayo bi mu amoon na ko ko may. Daa mel ne ñibbisiwaat na ci biir réew mi. Ginnaaw bi nga xamante ne dañ doon wax naan jaari réer na, ñi naan ba jàmm ba nangam.
Nooy jàngate ay mbiram?
Waaw, jërëjëf ci ñibbisi googu, sant ci Yàlla. Moo gënoon ñu wër ba ne nangam nangam.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu ñëwee xam naa diis na waxtaan ak moom. Waaw, diis na waxtaan ak moom. Est-ce que mbir mi lu mu xalaat rek def la? Est-ce que daa am lu ko poussé? Est-ce que daa am nekk ci ginnaawam? Est-ce que daa bañ njàng mi léegi? Lu tax mu, bu fekkee da ko bañ, lu tax mu bañ ko? Bu fekkee daa bañ njàng mi, lu tax mu bañ ko? Bu fekkee daf duutul dellu ci école ba, lu tax? Yooyu yëpp nañ ko taaj waxtaan ci ak moom. Way xamtu yi am na ci ñooñ bu ñu toogee mën nañ ko laaj ay laaj yoo xam ne tontu la danañu jëriñ ñun ñëpp. Soo liggéey bu nu amatee gone gu mel noonu nag guy dem, ñu yëgal ko lin ko jox lan la. Drapeau bi réew mi la, ambassadeur la ca fam jëm. Rek jàmm na ñooy.
Wallaay, beneen yoon ñu gën koo waajal daal.
Waaw, goñ ko waajal.
Waaw, ku ñu yebal ñu gën koo yeb. Nooy jàngatee yi may dégg ñi di ko wax, ku mel ne Dame Mbodj ak rumeur yenn yi di wax ne sax même moom jaari mi 2018 la xuma 2019 bi ñu ne moo gagné concours bi, du moom mooy ki gagné woon, waaye daa am yeneen yuñ ci laxasoon, yooyu mooy feeñ ñi. Nooy jàngate loolu?
Ah, loolu de moom xanaa continuer gëstu.
Continuer gëstu ba xam.
Waaw, xanaa continuer gëstu ba xam. Sunum réew nag daanaka luñ ne la mën na fi am rek ne la mën na fi am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag continuer gëstu nag. Waaye sunu réew moom, sëñ Mbàkke, lépp luñ ne la mën na am ci réew mi mën na fi am.
Dëgg la, sallaaw.
Continuer gëstu nag. Waaw, loolu moom lu am solo la.
Est-ce que Est-ce que am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf ci tomb bu am solo boobu.
Shukran.
Mbir maa ngi noonu kon léegi pënd bi wuri gannaaw ñëwaat na ci réew mi.
Incha allah.
Mook tontoom defe naa moo ko jëli woon.
Waaw, tonton Thiam.
Waaw, comme moom tonton rek kiimaan la de. Ah, am na solo Oustaz, bari na kër yu ñu toj ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Saa yu ne rek boo toogee 6 weer dégg ñu ne barab sàngam ña fa tabaxoon tabaxuñ ci yoon. Yaa ngi koy junj léegi bi ñu tàmbali. Te tabax wërta yombe noonu, amub terrain wërta yombe noonu. Nooy jàngate loolu?
Suñu mbokk ma la ci Italie ñu ko wax Malick Sall.
Waaw.
Te dëkk ca côté Thiamène. Maa ngi koy jaalee magam jooju gaañu wala mbokkam moomu. Day faral di wax ne noppi wuñ ci faj nangam. Waaye gis nga mbirum toju kër yii, ñun ñoo noppiwul ci mu jóg fi. Loolu dong la. Danaa lay wax toujours ne la ñun bi ñu amee ministère boo xam ne dañu ne moo yor urbanisme et l'habitat. Mooy fii ndax mënees na fee dëkk wala déet. Dëkkuwaay yi nii la mar a demee. Gis nga ñun suñu réew mi, nit ñi ñooy jiitu ministère gi. Quartier boo fi dem amuti mbedd amuti yooyu, mooy nit ñi dañ fa jiitu état. Su fekkee ne ñun dañoo moom suuf yi réew mi yëpp, ñun ñëpp nu bokk, ñu jël jenn waaye jaay ko nangami hectare, nangami hectare. Nit ñi am moor xuja mën a ñëw dagg ci hectare yooya di jaay. Sëñ Mbàkke Saaliw mii ñu jaay ko 40 hectares ca côté Thialé Taïba Cekkeen. Ah, moor xuja mën a jóge fële ci hectare am yooyu moom muy ciy jaay. Waaw, moor xuja moomu këyit ba mu joxe fuñ ko signé? Waaw, xanaa gouverneur war naa yëg, wala préfet mbaa sous-préfet, wala seeni adjoint, wala président communauté rurale bu fekk communauté rurale la. Am déet?
Waaw.
Ñii bu fekkee yëguñu, waa ji muy muul sax xanaa bokk war na am ñu yëg. Ba muy fondement war na am ñu yëg. Ñu bàyyi ba mu def yooyu yëpp, ñu xëy na ko dañ koy toj. Moom mi ñuy tojal dañ koo tooñ.
Dëgg la.
Waaw, léegi biñ ko tojee, ka lekkoon 5 millions ya moom anamu?
Te
Loolu tooñ gu rëy la. Kiñ toj këram dafa am ku ko jaay. Yaakaar naa kooku ko jaay, ba ko jaayee terrain bi 5 millions, moom mu defar ba foofa ñu toj ko.
Waaw.
Moom mi lekk xaalis bi moom nuñ koy def?
Waaw, kiimaan la de.
Waaw.
War nañ koo mën a def dara de.
Bu fekkoon ay sanction am na ci, am kenn du jaay lu moomut.
Wax naa la ne Mauritanie gii li ma fi dégg coowul suuf bariwut de.
Déedéet, bariwul de xanaa, ndeysaan.
Mauritanie gii li ma fi dégg coowul suuf bariwut. Mais nun fi nekk nii ci suñu dëkk bi moom, nit ñeme naa ñëw jaay la terrain bi, jaay ma ko, jaay ko Saliou, te nanu si génn.
Kenn mës a gis loolu.
Waaw, dana la jaay terrain bi ci 5 millions, jaay ma ko ci 4 millions, jaay ko Salif ci 3 millions, te dana ci génn. Waaw, dana ci génn. Léegi man ak yow Salif nag ñu yëg di wàcc rek. Am na ci koo xam ne dafa dem wax loolu, ñu ne ko waxtaanal ak ñoom.
Waaw,
Loolu buur du ko def.
déedéet. Cey cey.
Buur du ko def. Ci bi ñuy tàmbali na càpp lañ ne déedéet. Am na ci koo xam ne ndeysaan fi ne liñ ko jëlal mënu ci dara.
Dëgg la. Boo jàngatee li mujj am nii te dox diggante Abdoulaye Dia ak waa Tivaouane Peulh la ñuy wax. Nga xam ne ñoom këyit yi ñu tàllal dañuy wax ne ay baay la wala yu ñu leen jox, nga xamante dañuy wax ne signature maire yi wala préfet wala nangam.
Waaw.
Loolu am ba noppi ñu dem tribunal, tribunal mën a àtte ni kii moo am titre foncier. Oustaz, loolu itam jaaxalu la lool?
Ah kay.
Léegi loolu du mujj fenn quoi, ñi defoon njuumte yooyu après dañuy bàyyi mu jàll.
Loolu rek a yëf yi.
Wala suuf yi dañ dul xamati ko moom rek ñu jël joxe ko wala lan?
Dañ koo war a xam, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Gis nga bi Abdoulaye Ja jëndee loolu, kuñ fa jaayaat, ki ko jaay xam na ne suufu jàmbur lay jaay. Ka ko délivré te nangu ko moom it xam na ne suufu jàmbur la ñuy jaay. Xam nañ ko.
Dëgg la.
Wala buñ ko xamut loolu gën a garaaw.
Lay seet.
Xam nga turu yàlla daf ci am lu ñuy xabiir.
Xabiir, waaw, mooy ku xam lépp, ku dañ kump.
Ah waaw.
Waaw.
État bu nekkul xabiir it war naa doon ñoo xam ne lii xew ci pénc mi xam nañ lépp mbaa xam nañ lu bari bokk. Waaye ñuy def nii rek. Waaw.
Kenn mës ko.
Yàlla na yàlla fay Ablaye Dia ci loolu mu def.
Amin.
Rëy na lool nag ci daara, sëñ Mbàkke. Affaire bu rëy la ci daara.
Dëgg la.
Wax nga sànq ne lii daaraa ko moom, waaye lii daara donc moom.
Dëgg la, ndax dem na tribunal ba ñu wax ko ne yaa moom, mu ne bàyyi naa.
Waaw waaw.
Xam nga bu yàggutoo mbaay ci weer yee ñi ngi doon wax affaire Ndengleer, lu ne ñu wax ko ci ñi nga xamante ne ni ñoo toog ci suuf yeeg borom alal yi ne ci réew mi yooyu.
Waaw. Waaw waaw.
Daa mel ne moom wone na benn exemple.
Waaw waaw. Man dox sol naa sama dàll ba dem ca kilifa ga sant Ngom, defe naa ne.
Waaw.
Te nekkoon ca Ndengleer ja. Waaw. Pour wax ca sama àqu. Waxtaan ca seet.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye daal sëñ Mbàkke, bu ñu bëggoon coow li jóg fi, coow li jóg fi.
Dëgg la.
Am na fi nit ñoo xam ne loolu lañ jàng. Ah.
Waaw.
Waaye ki am sañ-sañu wutuwu këyit, dem teereeb Ablaye Dia, jaay ca nit, di jaay ba jaay 200 nit ak 40 nit ak 5 nit.
Léegi xaalis boobu da koy lekk, du mujj fenn.
Ah bien sûr, c'est des milliards.
Après ñu ne Ah oui, c'est grave, ah, c'est des milliards.
Ah, c'est des milliards. 200 terrain, sëñ Mbàkke, ak 40 terrain ak 5 terrain ci terrain yi Sénégal yi nga xam ne 3 millions la, 4 millions.
Waaw. Waaw.
Calculer nga xool.
Ah ok, xaalis la.
Xaalis la di.
Xaalis la de.
Xaalis la di.
C'est
Loolu est-ce que loolu mën na fee xew te kenn yëgut? Sunu cité bii nu dëkk nii, cité bi, cité kër góor gi ak cité sàngam ba léegi cité sàngam.
Waaw. Cité kër góor gi. Waaw. Lu ci xew?
Lan waaw, ah mooy rek léegi terrain yu cher, jenn waay jaay la ko mbaa ñetti gaay, juróomi gaay def ci seen poche.
Waaw.
Waaye nag sëñ Mbàkke, milliard day jàpp juróomi milliard. Nit mënu koo liggéey, da koy lijjanti. Te ku lijjanti ba ami milliard, mu lëjël la jël say bokk.
Dëgg la de. Ci milliard.
Boo génn àdduna waxi noppi.
Ndeysaan.
Loolu rek lay tekki.
Wallaay.
Yal na nu yàlla dimbali.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Waaye daal toji kër daal war na fee jóg moom, mën na fee jógit nag.
Wallaay, ñi ngay dégg fële ca Thiès wa xaw ma mbuurkaat lañ koy wax wala nuñ koy waxee, moom de kiimaan la.
Waaw, ah xam nga suñu mbokk Salif tuuti kon mbokk ci. Salif mii, Salif Sow tuuti mu mbokk ci. Waaw, heureusement. Donc bu fekkee ne dañu ne fii forêt classée la, maanaam fii ab àll la boo xam ne Kenn du fi dëkk. Xaaba tabii la. Kenn du fi dëkk. Sëñ Mbàkke, xanaa war naa am ñoo xam ne ñoom ñooy xool àll bi nag. Bu ñu rombee foofu ñu ne kenn du fi dëkk. Ñu seen fa koy bay. Ñoo ne ko ku la may autorisation bay. Téye ci loxoom.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga bu subaa maa yow. Bu nu neexoon, fii ci boori tëli bi la ñuy def suñu mbaar.
Tàmbalee noonu.
Waaw, bu ñu fi defee suñu mbaar maa yow. Commencé jaay du dute. Dute. Bu ñu fi amee ñaari weer kenn waxuñu dara. Ñu indi suñuy sées. Waaw, noonu rek la di. Bu ñu kenn waxul dara, ñu daal di baas. Bu ñu kenn waxul dara, ñu daal di móol. Fi ne nit ñi leen romb nii. Maa gis tey oto boo xam ne dafa surchargé bay puuj buuj ci biti. Ma koy romb alkaati ba. Te nee nañ bu kenn surchargé.
Tey.
Daa dagan léegi. Yal noonu yàlla dimbali. Waaye affaire yu métti métti la ndeysaan.
Dëgg la.
Jékki-jékki rek ñu ma joxe say kër. Am na fi ñoo xam ne bañ ma joxe seen kër la seen bopp tëlbatiku. Man xam naa ci juróomi nit.
Dëgg la, xam nga kër dafa jafe, oustaz. Kër moom waaw.
Waaw, xam naa juróomi nit yoo xam ne bañ tojee seen kër.
Ca lañ tojaale seenu yuur.
Jeex.
Laa ilaaha, toj kër moom oustaz, ku ko imaginer rek war a tiit.
Waaw.
Waaw, sénégalais fi mu toll ci kër, nga xam ne nit dina liggéey bi bëgg a retraité door a am kër.
Wallaay ndeysaan. Déet. Kër, liggéey, jabar ñoo fi gën a jafe.
Wallaay.
Ci Sénégal
Wallaay, wax nga dëgg. Tey moo tax ku ko xañ nit rey ko ko.
Jeex na tàkk.
Yàlla xam na ko.
Moo tax jàppoon ci loxoom balaa def dara moo gënoon a yomb.
Dëgg la. Est-ce que état warut a teg ay sanction nag, maanaam ñiy xool yooyu, waxuma man aji tabax ji, waaye ñi leen yoonal bañ tabax, parce que ku tabax móol nga, ku tabax wax nañ la fii la tàmbalee, fii la yem. Ku tabax dem nga ba tabax te ay këyit ngay sukkandiku wala.
Gis nga buñ la wanoon loi yi ñu ci def.
Waaye buñ toppee tànk ba mu yàgg rek ñu dëpp.
Jeex na.
Waaw, lu doy na waar de.
Jeex na. Buñ la wanoon loi yi da nga naan lii moom kon fi nit ñi jaar. Wa loi suuf fii ci réew mi nii. Cadastre ñoom ñii. Impôt et domaine ñii nangam nangam. Da nga naan ñii fu ñu jaar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaye nag ubbi enquête. Di enquête ba mu yàgg. La waa ji waxoon ne samay daal daa réer. Samay daal daa réer de. Daa am ku ci toog. Ku jóg rek mu ne du yow de. Ñuy jóg ba mu des kenn.
Mu ne lan? Mu ne toog leen du feeñ. Waaw, na dëgg de.
Waaw, gannaaw toog leen, toog leen du feeñ.
Gannaaw kookaay kilifa ga de moom.
Ah, waaw.
Feeñati day jafe.
Mu ne toog leen du feeñ. Jarul maa toog leen, moom xam na ne kii bu jógee mu feeñ.
Dëgg la, dëgg la, macha allah.
Donc yooyu daal.
Li nga bëgg wax mooy léeg-léeg ñu topp tànk bi ba mu dugg foofu, gaa yi maslaha.
Ah.
Ndax yi koy def yëpp nag, maanaam cuune mënu ko daal.
Bu dul loolu niru na ko de.
Waaw, cuune mënu ko.
Bu dul loolu niru na ko de. Dafa am yoo xam ne maag yow mënuñu ko. Man mënumaa jaay terrain. Yow ñu mënoo koo jaay.
Suñu wàllu politique, ci wàllu dëkkuwaay itam, jàppoo ne état daf ci xaw a seetaan nit ñi lool? Maanaam léeg-léeg nit ay am ay terrain rek daal def benn coopérative, nangam nangam, ñu maandu ci seetaan. Loolu indiwut yi nga xam ne moo ci am yëpp.
Xam nga naa lay wax fii ci dëkk bi ne la. Léeg-léeg ma romb espace boo xam ne.
Waaw.
Fii bu ko état exploité woon, du jar dem Diamniadio.
Dëgg la, biir dëkk bi kay Dakar Ruq yoo xam ne ay xuju rafa de, kenn xamu nu mu toll.
biir dëkk bi nii. Waaw, jeex na. Léegi loolu kon gis nga politique gu habitat, politique gu transport, politique gu agriculture, politique gu élevage, politique gu napp. Gis nga Mbàkke yii, bu yëpp ne woon cocc tege ca yoon wa, émergé nañ bu yàgg.
Dëgg la.
Malheureusement, nitum réew, doomi réew, sëñ Mbàkke, dañuy def ci bopp bi doylu ba mel ni Omar ibn Abdul Aziz.
Dëgg la.
Rawatina njiit. Rawatina Njiit.
njiit.
Bañ a bëggal kenn dara. Doyloo li nga am. Waaye sëñ Mbàkke, nit koo xam ne kii 75 milliards, 80 milliards, 200 milliards, yow lool ngay doyloo lan lan?
Am na lu
Te kat ceebu jën doo ngay añ ak maafe.
Wallaay ndeysaan, wallaay li ci des nga denc, loo denc la moom moo ko.
Bu ngoon jotee nga tëdd ci lal bi sàngoo sa mbàjj.
Cey cey, yaa ki dencu dara ngeen bokk yi nelaw.
Léeg-léeg nga am milliards yu toll noonu ne wóoluwuma réew mi, yóbbu ko Suisse wala dëkk bitim réew denc ko fa.
Ndeysaan, boo faatoo ñu téye ko.
Boo faatoo bu ñu xamul code ba ñu téye ko fa.
Cey.
Léegi bu ko defee Milliards yi réew mi ba sunu réew mi ëpp ay milliards Gambie, moo ko ëpp Mauritanie.
Dëgg la.
Sunu réew mi ku dem sax moo ko ëpp Guinée ak Mali, nañ ma baal.
Ndeysaan.
Mais comme ça tey su Yàlla defoon fi nekk, sëñ Mbàkke, nga daal di am fi parti wala nga dugg ci parti nangam ak nangam. Léegi tey nga ñuy nuyool bakkan.
C'est
Lu tax nga daal commencé am parking, am kër gu nangam, am nangam ak nangam. Waaw, lu jékki-jékki rek loolu mu daal jël lu xew.
Ah, doy na waar de.
Bunt moo ubbee ko rek ngay tibb.
Lépp jàppati, waaw, loolu la de, te loolu jigut am réew.
Moo tax fi nga tàmbale woon sànq mu wàllu ger gi.
Moo lii lépp ci maanaam ci mbuusu ger googu la nekk.
Ci mbuusu ger googu la nekk. Ndax bu fekkee waa ji daa toog ngay jaayi terrain, nga ñëw jaayi terrain bi 6 million, ne ko ca tépp benn mbaa ñaar. Ah, man na mel ne dalli waa ji de.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de, macha Allah.
Yàlla nu Yàlla dimbali.
Amin, am na solo oustaz, jërëjëf. Xam naa ma jeexale ci sëriñ daara yi ak dongo yi. Daa mel ne ba léegi ministère de la femme, soxna Ndey sa Ndaw sa Diop ma ngay ramasse xale yi nga xam ne ñooy dox ci mbedd mi.
Waaw.
Ba tey sax am na benn sëriñ daara ca Grand Dakar boo xam ne takk der yi dañoo jàppanteeg moom, dóor ko ba bët ba num tuddati. Maa ngi gis waa aar daara, ñoom sëñ Maxtaar Saar ak ñooñu di ko taxawu. Nooy jàngate xew-xew yooyu, oustaz?
Waaw, yàlla nu Yàlla yërëm nun waa daara.
Amin, amin, ndeysaan.
Maa ngi seen Iran Ndaw muy wax fi ñu ko gajj jaasi ak fañ ko dóoru yet ba mu nekkee ca daara ja.
Ndeysaan, wallaay. Wallaay.
Mu ne ko massa. Dégg nga, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Gis nga daara, roñ gono yi ci mbedd mi, roñ gono yi ci mbedd mi. Niti daara kenn wër leen roñ di def ci oto.
Dëgg la.
Bu dee oto police, duñu ay bandi. Bu dee suñu oto yi particulier yi, bu yóbbu suñ ko tàmbalee, ñëpp commencé roñ.
Dëgg la.
Ah, lu tax niñ defal ñuy jàng tubaab duñ ko defal ñuy jàng arab, te ñoom ñuy sénégalais?
Tey wax dëgg.
Daara fi ne pare wuñ pour jàppale ko. Dañoo pare pour jëlee ko fii. Du fi jóg nag, du fi jóg de.
Dëgg la.
Inna nahnu nazalna dhikra la xaafizuna.
Wa inna lahu Wallahi, du fi jóg.
Yàlla bàkku ne daara du fi jóg, ndax Yàlla bëgg mu nekk fi.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma ci ton bi.
Am na solo, am na solo.
Yéemi na.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Kon ñu bàyyi waa rédaction bi, ñu ñëw ci xibaar yi, ñaareelu xaaju émission bi, ñu door a ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi.